Boroom xam-xam yi nag wuute ci yóbbal boobu ngay jox soxna si nga xam ne danga koo fase ci sëy. Ñu ne ndax képp kuñ fase rek dañ ko war a jox yóbbal, wala boog dafa am ñuñ ko war a jox, am ñuñ ko warta jox. Boroom xam-xam yi wuute ci. Wuute nañ tamit ndax fase nit, fase jigéen jox ko yóbbal, ndax dafa war wala boog dañ koo sopp. Mu nekk ay masail yoo xam ne fuqaha yu waroom xam-xam yi wuute nañ, waaye wax nañu ne ki nga xam ne danga koo fase, danga koo fase te jotagoo ànd ak moom ci sëy, kon kooku duñ tudd seen diggante can, ndax jotagu leen ànd ci sëy, nga xam ne moom la Yàlla di wax ci beneen aaya, fa nisfu ma faradtum. Kooku ci lu leer mooy kooku dafa war ci moom, ndax Yàllaa ko santaane, Yàllaa santaane ne na ngeen leen jox yóbbal. Fa mu waxe ne laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa maa lam tamassuuhunna aw tafridu lahunna faridatan, waaye nag wa mattiuhunna. Gis nga, wa mattiuhunna foofu fi'l amr la. Comme nag Yàlla moo ko santaane ne wa mattiuhunna, kon dafa war ngeen jox leen yóbbal. Yóbbal bi nag dinañ ci ñëw incha allahu taala, gën koo yaatal. Bu ko defee Yàlla li mu wax fii sax leeral na ko ne wa mattiuhunna ala al muusihi qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu mataan bil maaruf xaqan ala al muxsinin. Lii àq la ñi nga xam ne ak rafetal rek moo leen taxa, ak rafetal rek moo leen tax di def. Ndax jigéen ji nga xam ne Yàlla dafa dogal sëy am seen diggante, Yàlla dogal tàqali koo am, muy passé, muy dem, nga jël sa alal jox ko ne ko am lii nga paas ci, lii jënd ci ay yére del sañse, am lii fuddanu ci, waaw, lii tabaarakallah jënd ci ay takkaay, ngir lan? Ngir nga gaaw a jar. Kooku bu fekkoon ne jigéen ji nga ko def am na naqar, donte na naqaram bu dañut ci moom ba jeexit, dana wàññeeku bu baax a baax a baax. Moo tax lislaam diina la joo xam ne diina joo xam ne buñ ko toppee, macha Allah, lépp day defaru, ndax ni mu organisé dafa bëri yërmande. Xoolal rek nga xam ne Yàllaa dogal seen diggante, ngeen dem ba problème am, tas am, lislaam ne la bu ko bàyyi mu dem ak loxoy neen, woo ko ba mu ñëw. Bu fekkente ne yor nga lu baree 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 bari, jox ko xaalis bu baree bari. Boo yoree ay millions, waaye boo yoree ay millions, xaajal ci millions yi jox ko, ne ko am lii, boo demee defar ci sa néeg, defaru ci, ba nga neex a xool, ndax nga gaaw a jar. Bu fekkente ne loo naroon dundee la, comme man maa yoroon sa dund, te amoo ku la, boo demee lii dee ko dépenso, wala boog day ci yeexant ndax nga am loo dépenso. Waaye xoolal loolu, ñoo xam ne seen diggante moo jeex, seen diggante dafa jeex, ñu yaakaar ne fii xastanteeg xuloog saagante rek moo fa naroon des. Lislaam ne déedéet, defal njekk sa digganteeg moom. Te njekk li mooy lan? Mooy buy dem jox ko yóbbal, ne ko kaam kaay am jàppal ci lii. Kenn ku nekk nag na nga mënee. Bu fekkee yor nga lu bari, jox ko lu bari. Boo yorul lu bari, xoolal la nga mën nga jox ko, donte ni ci paas la yem, wala ci bokk ci njëgu yére la yem, wala ci njëgu dàll, moo sax moo xam sax njëgu kaala, waaye daal def ko ngir mu nekk njekk sa diggante ak moom. Moo tax Yàlla na xaqan alal muhsinin ca suratul Baqara aya 236. Kon boroom xam-xam yi ne kon ki nga xam ne da nga koo fase te jotagoo ànd ak moom, kooku waajib la, maanaam dafa war nga yóbbal ko. Yóbbal bi nag, ni ma ko waxee, kenn ku nekk ca na nga mën nga koy defee. Yàlla waxaat ci suratul Ahzaab aya 49: yaa ayuha alladina amanu ida nakaxtumu almuminaati summa talaqtumuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taataduunaha, waaye fa mattiuhunna. Gis nga mu indaat mataa boobu, fa mattiuhunna. Fu mu koy indi rek fi'l amr lay doon. Fa mattiuhunna wa sarrixuhunna saraxan jamila. Na ngeen leen mu ne bu fekkee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen takkatee kenn ci jullit ñi, bu ngeen takkatee doomu jullit, Yàlla dogal ngeen dem ba ca biir ngeen fase ko, ngeen fase ko, koo xam ne jotu leen a ànd ak moom, fama lakum alayhi min iddatin taxtaduna, amul benn idda boo xam ne war nañ koo iddawu. Li leen war mooy fa mattiuhunna, na ngeen leen jox yóbbal, Wa sarrixuhunna, ngeen tàqalikoo ñoom saraxan jamila, tàqalikoo boo xam ne bu rafet lay doon. Kon lee tax boroom xam-xam yi ñenn wax ne waajib la ci ki nga xam ne da nga koo takk te jotagoo ànd ak moom, nga jox ko yóbbal. Bu fekkente nag ñi ci des la, ak rafetal la, ku ko mën duub la, mooy dañ koo sopp, mooy koo xam ne jot ngaa xaraf ak moom, sëy ngeen lu yàgg, moo xam am ngeen i doom wala boog amu leen i doom, nga dem ba Yàlla dogal seen diggante jeex, sharia nee na jaadu na buy dem nga jël ab yóbbal jox ko, ne ko am lii, boo demee nga di ci jënd loo lekk, am lii boo demee nga jënd ci yére, am lii nga paas ci, am lii nga def ci lii, ngir mu bañ a tumuranke, waaye tamit ngir mu bañ a sàggane boppam ba comme que Yàlla jeexal na seen diggante, bu demee geneen góor mën koo gis, ndax mi ngi ci conscience tranquille am, beneen jigéen mën koo gis, fa tabaarakallaahu, beneen góor mën koo gis, mën koo takk. Moo tax loolu moom Yàlla na walil mutallaqaati mataaun bil maarufi xaqan alal muttaqin. Gis nga fii def ko fi'l amr, daf ne walil mutallaqaati mataaun bil maarufi xaqan alal muttaqina. Ñeel na ñi nga xam ne dañ leen a passé, muy ñi nga xam ne jot ngeen a consommer seen mariage, moo xam am ngeen doom wala amu leen doom, ngeen fase leen. Bu ngeen demee bay tàqaliko ak ñoom, jaadu na ngeen jox leen yóbbal. Yàlla nee nag lii xaqan àq la ci ñi nga xam dañoo ragal Yàlla. Kon gis nga ndeke doomu aadama léppam da cee war a ragal Yàlla, ba buy tàqalikoo ak jabaram, ni muy tàqalikoo ak moom sax daf cee war a ragal Yàlla. Waaw, kon dafa war ci ki nga xam ne xarafagu leen nga jox ko yóbbal, waaye ki nga xam ne jotugu leen a xaraf ci sëy, bu boobaa kooku nekkut lu war, waaye lu ñu sopp la.